Waaye Cheikh Ahmed, sa sañse tey rafet na, macha Allah. Fii rafet na sañse. Ah, nuyu nañ
Nee naa Cheikh, jërëjëf. Xam nga sañse bàkk la, yaram a koy dégg. Te man maay sëriñu nante, dañoo dégg sañse. Gis nga li ma def, mel ni ku ko soofantal ak mbaxana ma ca kaw. Nee naa Cheikh, dama bëgg a dimbale jullit ñi. Dañuy wirdu turi Yàlla te duñ ca gis dara. Di jaaxle di wirdu turi Yàlla, jaaxle du faju. Xam nga lu tax? Nee naa sa munoo oo koo xamut. Jaam bu xamut Yàlla munoo oo Yàlla. Munta nekk, c'est impossible. Yow nag sa ñàkk xam Yàlla mënta tënk yërmande ak xéewalu borom bi ci yow. Nga xam ko xamoo ko, dalay defal ndax moo la bind. Dama wax mani Yàlla ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Yéen ñi ci plateau bi ne leen Yàlla may ñu taw du ñëw, luy problème bi? Ne day sa Yàlla den koy xam ci jëmmam ji, singular la. Den koy xam ci meloom yi, plural la. Den koy xam ci turam yi, plural la. Melo Yàlla yi nag, boo ci melokaanut amoo cër ci Yàlla. Lan laa bëgg a wax? Boo amul melokaanu yërmande amoo cër ci Yàlla. Boo amee melokaan woo xam ne du yërmande ci jaam ñi, yow ku Yàlla génnee ci yërmandem nga. Moo tax su ma déggee diw nitu Yàlla la, ma ne kuy nitu Iblis. Bés boo dëggalee Iblis rek musiba am na. Waaye lépp ci jëmmi Yàlla ji la. Soo baaxee raufun rahimun ngan bil muminina, soo bonee jabbaaru nga, ci Yàlla nga nekk ba tey. Moo tax dara génn ko. Léegi nag ci turam yi doo bëri ay tur, waaye nee naa sa boo amut ak ñeewante jëmee ci nit ñi, boo wir laa Yàlla tif du ñëw. Faaw la ngay woo Yàlla, jikko ji nekk ci yow, mu dëggu ci yow, mu def tasarufaat ci sa jëmm ji. Waaw, nga mel ni diw ak diw ak diw bañ jëlee turi Yàlla, luñ ñaan Yàlla mu nangu. Ñu dem ba di leen askanale borom na am mu am, borom kun fa yakun. Kenn moomul kun fa yakun. Amaa jëmmi Yàlla ji nag moom benn la. Te ku dem ba jàkkaarloog Yàlla xam ne beneen buur amul ndeke ku dul Yàlla. Ñàkk gis ki mooy kéemtaan, ndax mu ne moo feeñ. Nga am loo jàkkaarloo te xamoo ne loolu mooma. Problème boobu yaa koy régler, mais pas man. Ne Aïcha, turi Yàlla yi wallahi amul limite. Waaye tur wi mu gën a jago, nga xam ne foo dem fekk ko fa mu tudd ko, mu ngi ci fatihatul kitaab. Wallahi fa la ne. Moo tax fatiha amul digle, amul xuppaate, yow la ak Yàlla. Te am na fooy dem ba ci biir fatiha yow dootoo fa nekk. Da ngay bàyyi Yàlla muy Yàlla, am fu Yàlla di tasarufaate ci yow. Ndax bi nga jëlee engagement ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kenn xalaatalu tolloon ne réer am na, dëgg am na. Waaye Yàlla soppandeku ne ci yow tajaliyaat ne ihdina siratal mustaqim, faram fàcce nag siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Kon xam Yàlla mooy li wér te wóoru te lay dëgg tey dëgg. Mënoo jaamu buur boo xamut. Xam Yàlla ci théorie mokkali téere la. Xam Yàlla ci dënn moom ngay dund dëgg-dëgg. Boo demee ca baar ba gis Yàlla, boo tëddee ci lal bi gis Yàlla, boo demee jumaa ja gis Yàlla. Gis ko waaye nekk ak moom. Yowmal xiyam yaa koy régler balaa ngay dem. Ndax lu Yàlla kontaan ci yow war nga koo xam ndax génnu la. Lu Yàlla bégul ci yow war nga koo xam ndax génnu la. Kon daal xam Yàlla du benn matériel bu ñuy doyee dara lu mooy mën a orienter sa dund. Yal nañu ko Yàlla xamal te bëggloo ñu ko. Ma di leen ñaax ne place bi Yàlla xaj ci sa xol bi, fexeel ba mu sell. Bu la ko politique yàqal, bu la ko gouvernement yàqal, bu la ko poñetu la, fexeel rayanteeg sa bopp ba bu mu dugg ci xol bi. Ndax borom bu sell nga am, place bu sell rek la mérito. Te sa maa ngi toogaat di seetaan ak suma sañse bu ne muut. Lu waaye wax ma jàmb ci boobu.
Sañse bi moom rafet na. Li Oustaz Mouhamed Mbaye wax moom sañu ma ci delloo.